Sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag dañuy ñëw ci mbir mi nga xam ni mbir mu doy waar la, waaye nag ku ne umpalewul li nga xam ne moom moo xew, muy doomu ki nga xam ne ab kilifa la bu mag ci wàllum sàmm jikko yi. Doomam bu jigéen boo xam ne ay atam matul dara la ñu teg loxo ci wàllum Sénébar, muy benn xale bu jigéen boo xam ni ci jamonoy 2020 mësoon nañ ni dafa réer, bàyyi mu wër, alkaati yi di wër ba ca njëlbeen, ñuy wër ba ca pandaw la lañu xam ni nag ndekete xale bi kenn enlevé wu ko, kenn sàcc ko, mu ngi woon ci sagoom ci benn auberge ànd ak faram ci 31 décembre. Mbir moomee sax jur coow, ñu dem ba 6 at ñu fàtte mbir moomee. Dañoo jékki-jékki rek yëg ni tegaat nañ ko loxo, mais bi yoon ci beneen mbir, muy mbir mi nga xam ne doy na waar. Sama gars yi, ku nekk ci yéen nag mi ngi laaj mbir mi naka la demee, ndax ci biir dossier bi dañoo bind ni xale bu jigéen bi liñ koy toppee wàllum Sénébar ci la, waaye tamit wàllum borom ñaari tur yi, mooy maanaam góor buy sëy ak góor wala jigéen buy sëy ak jigéen. Mais en tout cas yooyu yëpp la ñu ngàll ci ndoddam, waaye jàpp ñu ko moom dong. Naka noonu jàpp nañ yeneen ñetti doomu aadama. Kenn ki coroom la, faram la, di doomu benn professeur université bu mag ci UCAD. Yeneen ñaar ñi nag doomu Nigéria lañu. Mbir yi ni mu tàmbalee ba fi mu yam solo ñu toppee ci biir waxtaan wi ñu indil leen ko. Xale bii di wuyoo ci turu FB Guèye, moom FB Guèye di xale bu xam ni papam ku baax la, ndax mi ngi xeex toujours ngir Sénégal mën a doon Sénégalu dëgg, Sénégal gu jub, Sénégal gu rafet a gis, waaye tamit jikko yu am solo yoo xam ni mi ngi ko doon xeex. Moom moomee nga xam ni moom mooy kilifa googee, ci grand frère am ba ci moom, mu ànd ci kuréel gi di xeex ba ci borom ñaari tur yi, mu def ci ay sorte yu am solo. Moom moomee nag fi ne nii moo nekk ci guddi gu bët setagul, ci li wolof di wax rek, buy dina jur xatax. Doon la demee. Xale bu jigéen bi nag yóbbu nañ ko ci nungu siin. Fi ne nii dañuy xaar ngir enquête bi tënku, ñu mën a xam fan la ñuy mujjee ak moom. Mbir mi nag mi ngi tàmbalee ci ay information yi nga xam ne gendarmerie jot nañ ko, di joxañ xale bu jigéen bi ni dafa yëngu ci benn kuréel boo xam dañuy jaay sénébar. Sénébar bi nag bokkul ak sénébar yu ordinaire yi ñuy gis. Bii poudre bu weex bu ñuy fóon la, te mu doy waar lool. Ci film yi rek lañ ko daan gisee ak ci yenn téléfilm yi, waaye nag dem na ba mujj gi suñu jarbaat yeeg suñu sët yeeg xale yu ndaw ñoo koy yor fi ne nii di ko manipuler. Mu doon nag mbir mu doy waar. Alkaati yi bi ñu jotee ci mbir mi nag, début bi jaaxaloon na leen, ndax loolu ak ni mu seeree ak ni mu jafee ak ni mu doyee waar, nan lay mën a nekkee ci loxo ay xale yu jigéen, surtout xale bi nga xam ni judduwul, xale bu ndaw la. Loolee ca njëlbeen bettoon na alkaati yi, waaye nag taxul ñu bàyyi, ndax dañoo jël enquête bi def ko lu sérieux, nekk ci tàmbale di def seeni gëstu, di def seeni gëstu ba commencé gis bunt. Ci la ñu yabalee nag seen benn collègue, muy benn xale bu jigéen ni moom, ni ko woo ko nga jéem ko xool, su fekkee li ñuy yaakaar loolu la, ñu continuer enquête bi. Xale bu jigéen bi jël téléphone am, woo doomu kilifa gi, mooy ki nga xam ne moo lañ teg loxo, woo ko téléphone, jàmm santeeg moom. Xale bu jigéen bi jàmm santeeg moom, moom it. Ñoom ñaar bi ñu waxee ba ci digg bi daal, mu ni ko dafa am lu ma soxla woon. Xale FB Guèye ni ko lan la? Mu ni ko affaire bu weex bi. Mu ni ko na leer, affaire bu weex ban? Mu tuddal ko tur bi. Xale bu jigéen ni ko yii loolu ii looy wax nii? Mu ni ko non, man xam naa ni da ngay yëngu ci loolu. Man seulement li ma soxla, man damaa soxla koo xam dafay am, comment dire, dafay am sutura. Man damaa soxla ko am sutura ku mel ni yow. Su ko defee bu ñu commencé jëflante doo ko réccu. Booba alkaati yi lépp lu ñuy wax téléphone, alkaati yaa ngi koy dégg. Xale bu jigéen bi ci la demee ba ci biir nag, mu ni xaalis bu bari la nar a perte, ndax kii bu jëndee li mu soxla, li mu ma wax nii yëpp bu ko jëndee, su ma neexee laal li. Ah, kon baax na. Xale bu jigéen ba woo ay supérieur am, ni leen fi ne nii xale bi mi ngi ci biir, comme ni ñuy waxee, picc baa ngi ci kaaf bi, jàpp naa ko. Mais nag li des mooy nan la ñuy fexee ba naxanteeg moom ba jàpp ci moom loo xam ni ëllëg si biir di ko mën a weddi. Joxanteeg xale bu jigéen bi rendez-vous, moom FB Guèye ni ko boo ñëwee daal am na lu fi nekk, li fi jot a nekk. Bu doyul aussi ma woo sama fournisseur mu indil ñu. Xale bu jigéen ni ko waa loolu kay baax na, kon su may ñëw naa indaale xaalis bi. Ñu waxaale ba juboo. Bi xale bu jigéen bi egsee, FB Guèye Génnee li mu yor. Naka mu ko génnee la alkaati yi egsi, amatul lu mu wax, mais dans le sac la, amatul loo weddi. Ñu dëj ko ci benn bërëb, mu ñaq tooy xepp moom xale bu jigéen bi, ndax mbir mi daf koo bett. Alkaati bi mooy gendarme bu jigéen bi nga xam ne moom moo ko infiltré woon, moom it wanewaat beneen xar kanam, mel ni du woon moom, parce que ñoom en général noonu la. Ci début dañu masla, mais bu ñu demee ba ci biir di nga xam ne masla amatu fa place. Noonee xale bu jigéen ba féete na côté. Léegi nag ñu ngi ci FB Gueye. Ci lañ ne ko: "Yow, lii nga yor, foo ko jëlee?" Mun leen: "Man daal, ki ma koy jox sama copain la, xaaral ma woo ko." Laataa loolu dafa nangoo collaborer. Ba mu collaborer ak alkaati yi, woo copain bi ni ko: "Alors?" Ñu ñaar ñu waxtaan, mu ni ko: "Li nga ma joxoon, affaire bu weex bi, li ma yoroon de jeex na." Waa ji sax gëmu ko, nee na ko: "Mais loolu nan lay mën a jeexee ci simila ak sala?" Mu ni ko: "Jeex na, dama am client bu mag te lim ci soxla sax ëpp na loolu. Jeex naa ko li ma yor, mais dafa soxlawaat, mi ngi nii toog." Mu ni ko: "Kon kay xaaral ma ñëw." Ci la ñëwee moom it ni salaamaaleykum, yem ci alkaati yi. Ñu xool poos yi, fekk ci affaire yi, ñu ni ko: "Yow toogal, waaye xam nañ ni yéen ñaar moom seen yoon nekkul ci affaire yi, ay jàmbaar ngeen, ku leen jàppale ngeen dem, ay ndaw ngeen, mais nag da ngeen ñuy wax fan la jóge." Bu leen fàttali nag, ki nga xam ne moom la ñu jàpp fi ne nii mooy faru xale bu jigéen bi. Papaam université la nekk, di professeur moom it bu mag. Keneen ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi, papaam moom it ci benn ONG la nekk, di ci liggéey liggéey bu am solo. Moom it ñu ràññee ko lool ci ëttu yëglekaay yi, ci réseaux sociaux yi ak yenn ci yu ni mel, ba ci télé yeeg yooyu. Xale bu jigéen bi jàpp nañ ko, jàpp nañu far bi, mais far bi nee na moom moo koy jox affaire yi. Léegi far bi lañ ni: "Yow, kan moo lay jox?" Mun leen: "Su ma ko waxee, est-ce que di ngeen ma bàyyi?" Ñu ni ko: "Non, duñ la bàyyi, mais mën naa yombal sa àtte tamit, wàññi daani. Suñ demee dañ ko wax procureur bi." Ah, boy bi ni leen: "Benn doomu Nigéria daal moom ma koy jox, xaaral ma woo ko." Ñu ko woo ko, mu woo waa ji. Waa ji ne leen: "Fekk leen ma bërëb sàngam, am na lu fi nekk." Noonee ñu dem ba ca bërëb ba, fekk waaja ma ngi ko denc ci biir caleçon am, toog di leen xaar. Alkaati moom it teg ko loxo, amatul lu muy wax. Ci lañ jëlee nag seen téléphone yi, ku ci nekk ci ñoom ñu récupérer sa téléphone, ndax jël téléphone dafa xew léegi, xool ñan ngay jokkool, lan ngay jokkoo ak ñoom. Bi ñu xoolee téléphone xale bu góor bi, gis nañ ni am na beneen numéro boo xam ne daf ko faraloon di woo. Ci la ñu woo numéro boobu, naxanteeg moom ba jàpp ko. Kooku ni leen: "Man de jaayuma, jaayaanuma, maa ngi nii damay jëfandiku kese, te yenn saa yi ma ñëw jënd si ñoom, yenn saa yi sax man sax wax dëgg Yàlla gëj naa am affaire yi." Gars yi ni ko: "Waa, toogal rek." Ci lañ jàppee doomu Nigéria bi, jàpp ñaari xale couple bi, mooy xale bu góor bi, xale bu jigéen bi, jàppaale ki nga xam ne moom mooy kiliyaanu faram. Waaye nag ki nga xam ne moom la ñu jàpp muy Nigérian bi, dafa ni moom ci boppam dafa am fournisseur, dafa am koo xam ni moom moo koy jox affaire yi. Ñu ni ko: "Ana waa ji?" Mu leen: "Soo leen noppee tuuti ma wan leen waa ji." Ci noonu la wooyee waa ji. Waa ji moom it yanu la ma yoroon indaale. Alkaati boole lépp muy quantité bu baree baree bare. Néegu xale bu jigéen bi nag fekk nañ fa ay mbir yoo xam ne dafay wan ni moom ci boppam dafay yëngu ci lu ni mel. Bi nga xamee ni xool nañ téléphone waa ji, gis ci téléphone ci numéro beneen waay, ci lañ ko woowee. Waa ji ni moom day jëfandikoo kese. Ñu jël téléphone xale bu jigéen bi, xool ko, gis ci ay vidéo yoo xam ni yu doy waar la, jigéen ak jigéen ñoo ni dungu di sëy. Ci la ko alkaati yee ne: "Lii lu mu doon?" Mun leen: "Lii de dama sob dongu, sob dongu moo tax ma téléchargé ko pour xool." Ñu ni ko: "Yow yii ngay seetaan, yow kay il faut ñu xool say mbir." Bi ñu xoolaatee ji bi téléphone bi, la ñu gis mu envoyé message beneen xale bu jigéen, naan ko: "Bi yoon wutal ma benn taille fine bu mool bu neex." Noonu la wax ci message bi. Alkaati ni ko message bi nag? Mun leen: "Noo comprendre leen, sama far bi maa ngi moom des fois dañuy tëju ci ab néeg di def naka sul noonu, waaye nag yenn saa day bëgg ñu def plan à trois, maanaam ñetti nit, man ak sama copine wala man ak beneen jigéen, moom ci boppam mu nekk ci ñun, ñuy def daal yu salte. Loolu moom nangu naa ko, waaye man du ma séq ak jigéen." Alkaati yi ni ko nag: "Da ngay séq ak jigéen, doo séq ak jigéen, loolu dinañ ci xam dara ci biir enquête bi." Ñoom ñeent ñu daal di leen teg loxo, jàppale seneebar bi, jàpp tuuti xaalis ak yeneen yi nga xam ne moom lañ doon jëfandikoo. Ki nga xam ne moom mooy moom la ñu fekkoon ci numéro am ci téléphone faram bi, moom it bàyyi nañ ko mu ñibbi. Mu des ñeent ñi nga xam ni fi ne ni seen loxo dafa taq répp ci mbir mi. Papay xale bu jigéen nag, ba mu ci jotee, cherché wul de midi à 14. Lu mu wax na yoon def liggéeyam, bu mu am xàjj, bu mu am seen, bu mu am ma sàmba, amul ma demba. Képp koo xam ne mi ngi def ak lépp loo mënti def, na nga jël ses responsabilités. Man nag damay xeex ay valeur, damay xeex ngir jikko yu baax. Kii nag sama doom la, tekkiwul ni dama koy défendre.
Te musuma woon a njort ni mi ngi ci yii, waaye lu ci mënti amit, alkaati yi, bal baa ngi seen camp, def leen seen liggéey, amul xàjj amul seen. Mi ngi noonu sama gars yi. Kon lii ma tegal leen ko fii, di xaar seen réaction ci commentaire yi. Di leen jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf sama gars yi.